Mu ne uyuunul arwaaxi. Léegi mi ngi wax ci ruux ak yonent bi. Laa ilaha illallah. Source ruux yëpp, source ruuxu nit ñëpp, seen ruux.
Ci moom la bal.
Ci moom la jógee, moo leen meññi, moo leen jur, moo leen fàcc. Ci cañeeram la ruux yëpp juddu. Moo tax mun la uyuunul arwaaxi min nuuril hudan. Gis nga ba léegi. Haadi.
Waaw, haadi wallaay, ba léegi hudan.
Parce que ba léegi nekkagul Ahmad, nekkagul Muhammad. Amagul grade yooyu. Ahmad, Muhammad, amagu ko.
Ma nga ci haadi.
Seydi Hadji Malick xam ne moo tax mu des ca haadi ga rek ba léegi. Min nuuril hudan ba jasad fa innahul jinsu.
Ala.
Kay, léegi mi ngi lay wax nag ni la mooy mbellum cosaan yi. Mooy l'horizon supérieur. Mooy le début, tàmbali univers bi yëpp mi ngi jóge ci leeru yonent boobu. Fa innahul jinsu axla maadunul sutumi. Moom mooy mbellum cosaan yi, mooy l'horizon supérieur.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Waaw.
Ah, parce que loolu univers bi.
Bàyyi la nga ñëw ak ñun, incha Allah.
Ah Barakallahu xaaj Njaga. Kooku nag ñu bëgg a waxtaane mooy sangu sang yi, loolu la nit ci di wax. Waaye plus que ça, kooku moom Yàlla kooku rek ko ñor. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane nee na Yàlla yonent bi rek moo ko ñor. Keneen ñoru ko.
Wallaay.
Yonent bi doo nga ko intéressé, keneen intéressé wu ko. Waxin la. Yonent bi rek la yëg, ku ko bëgg mu bëgg la, ku ko bañ mu bañ la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Moom bu fekkoon ni Yàlla dafa am res, dañ naan dogitu resam la. Bu fekkoon ni Yàlla dafa am xol, dañ naan siditu xolam la. Bu fekkoon ni Yàlla dafa am mel ni nit ci jëmm, kon nee nañu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam genn wàllam la. Ndax moom la sopp, moo bokk ci moom, moo mel na ko sopp moom Yàlla. Rasulullahi moo mel na sopp Yàlla, te it moom la Yàlla xam, moom la Yàlla créé ngir manifester yërmandeem moom subhanahu wa taala. Am intention wàcce ko ci benn dëkk bu particulier. Pourquoi Makka? Pourquoi Yonent bi wàccul Sénégal?
Makka?
De passage, justement, ça tombe bien. Ndax mbokk yooyu nga xam ne dañuy faral di wax naan waaw, yéen africains yi da ngeen a ñàkk fula, topp yonent yi naar yi.
Waaw, loolu dinañ koy wax.
Wala ngeen topp yonentu nasaraan yi. Lu tere ngeen topp seen yonent yi bopp, maanaam seen i maam? Ak alxuraan ji, lu tax ngeen koy wax ci arab? Xanaa bokk bu ngeen ñàkkee fulla ba topp arab diine naar yi nag, ngeen war a utiliser seen làmmiñ nag, wax alxuraan ji seen làkk. Waaye ngeen dem sax bàyyi seen làkk di ko wax ci làkku arab. Xam nga loolu am na ndeysaan ñoo xam ni si toll nañ ñoo xamante ni si mën na leen a def dara. Te loolu waxi picc la. Ku nit ko am xel loo koy sax da ngay ree. Yàlla buy yónni yonent yi, mënul yónni dëkk bu ne sab yonent. Waaye dëkk bu ne nag utal na la yonent. Dëkk bu ne sab yonent du am, waaye dëkk bu ne utal na la ndaw.
utal na la
Dénk ma de.
Wali yu mursal.
Ok, deful dëkk bu ne mu ut fa yonent. Waaye dëkk bu ne utal na leen ndaw. Ndaw.
Ndaw.
Wa li kulli xawmin haadi. Innama anta munzirun. Loolu la yonent bi wax. Ndax bu fekkoon ni Yàlla dafa wàccee dëkk bu nekk yonent boppam, kon coow li dana xumb. Muhammad war a ñëw, benn yonent war a jàngale benn cours, benn cours la war a joxe. Mu def ko ku nekk ak ñëpp ñu wàcc sa alxuraan. Kon coow li dana bare, alxuraan yi dana mujj waroo.
Maa la ko wax.
Bu dee ko am xel dana xam loolu. Kon dana jaaduwul kenn du fekk amee na mbooloo nga yónni ci ay mbooloo. Kenn ngay yónni, même bu mbooloo lay dikkit, kenn lañ yónni mooy jiitu wax. Loolu mooy bi ci jëkk. Ñaareel bi, bu fekkoon ni Yàlla dafa d'accord te ji dañuy alxuraan ji ku nekk na ko wax ci làngam. Ku nekk bindaat alxuraan ci wolof, ñi la bind ko ci pël, ñii bind ko ci séeréer, ñii def ko ci chinois, ñii ci njaago. 5 at dong laa la permettre, 5 at du ko paase. Buñ ko doxalee tuuti, alxuraan yi benn dootul bokk ak sa moroom dara dara dara.
Day waroo de.
Léppay mujj al ko sànku. Seytaane xam na loolu. Moo tax mu bëgg ko inspiré yenn borom xel yu gàtt yi ñu xalaate noonu. Mu bëgg ko inspiré ko yenn borom xel yu gàtt yi ak seen xol feebar, ñu jàpp ni loolu ak njub la. Fekk seen xol, yow mii xalaat loolu, dafa feebar. Mais amutug wér. Waaye bu amug wér, di nga xam ni technique gu seytaane la boo xam ne da ngeen di mujj alxuraan réer naax saay. Ndax def na ko ay téere yu jiitu yu bare. Mu am werante bu bare, téere bu diw ak bu diw ak bu diw ak bu diw. Def na ko ci téere yu jiitu. Ku am tuuti xel te xam tuuti laay wax. Bu ko defee yow di nga am xelum tuuti, xam ni bis bu ñëwoon dañuy ku nekk da ngay bind alxuraan ci sa langue. Bu ñu doxee tuuti, benn alxuraan dootul bokk ak morom ja. Te boobaa diine jooju li Yàlla yónnee woon, essentiel bi dañu koy mujj réer, ñu ñàkk ko. Ñun ñëpp ñu dellu ci lëndëm.
Moo tax fokk mu nekk ci benn langue, benn téere, ñëpp di référé wu ci langue boobu. Suñu bokkee nga firil ma alxuraan ci wolof ba pare, ñu werante ci benn baat, ñu delluwaat ca arab ba, ca baatu arab ba, ca alxuraan ja, Ca source ba.
ca source ba.
Ñi dégg arab ni ñu ah, baat bi kat dana taxawi nii, dana taxawi nii, dana taxawi nii. Bu ko defee réer du am mukk. Waaye boo bindee sa téere ci pël dem, ma bind ko ci wolof dem, bu yàggee tuuti samay doom ak say sët ya koy jàngaat dañuy modifié waat baat yi.
Maa la ko wax, segg la la ci neex.
Segg la leen ci neex, day mujj soppeeku. Moo tax kenn du ko def. Loolu ku am xel dina ko xam. Donc moo tax Yàlla kon fokk mu yónni benn yonent, wàccee ko ci benn dëkk. Waaye nag ku nekk mu utal la ndaw. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin.
Wallahi, sadaqa Allahu azim.
Donte ne sax nag loolu ay ñu sànku la ñu woon. Naka moom Yàlla noonu lay wàccee ci aw nit woo xam ne amuñu téere. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim, mu di leen jàngal aaya yi. Dégg nga wax?
Mu leen di jàngal aaya yi.
Aaya Yàlla yi.
Mu leen koy jàngal.
Naka noonu laay wàccee ci bépp gox boo xam ne ñoom amuñu téere. Maanaam ñun wolof yi, Yàlla wàccewul ci ñun benn téere bu jógee ci asamaan, ñu ni téere wolof yaa ngi nii, yéen téere bii la Yàlla yónnee ci yoon amul. Mu ne waaye danaa yónnee ci kenn ci seen biir ku jógee ci yéen, koo xam ne bu dikkee moom dana leen jàngal aaya Yàlla yële ba mu leer naññ ci yéen.
Beesalaat ko.
Beesalaat ko. Moo tax mun la huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, ba pare wa yuzakkihim, mu di leen sellal, mu di leen purifier, mooy muy defaraat seen jikko, mu di leen yar, mu di leen tarbiya, mu di leen tàggat. Wa yuzakkihim wa yuallimul kitaaba, mu di leen xamal nag téere. Xam nga boo xam ne ayaat ak kitaab dafay mel ni répétition, te ñaar yooyu bokkuñu taxawaay. Te Yàlla du fu wax, Yàlla ku xam li terme yi muy utiliser la. Du wax nii rek par hasard dans le désordre. Bu utiliser baat bi deux fois te bokkul ni mu ko waxee rek, am na benn différence bu tax Lu wutale téere ak aaya.
Am na lu tax.
Dégg nga de? Mu di leen déggloo alxuraan, mu di leen jàngal téere bi, wal xikmata, ba tax ngeen am clarté, ba tax ngeen am clairvoyance. Ndax alxuraan jooju da leen ko jàngee noo xam ne dana leen ko xamale noo xam ne dana def ci yéen leer guy tax ngeen am xikma. Moo tax mu ne wal xikmata. Donte na sax nag lu jiitu loolu ay xutambal ngeen woon, xamu leen woon dara.
Ndeysaan.
Donc moo tax ala kulli xaal Yàlla dafay yónni benn yonent pour univers bi yépp, waaye fokk mu wàcc ci benn dëkk, ci benn xeet. Munul fu ne mu wàccee ko fa, ndax coow lay bare rek bu boobaa.
Maa la ko wax.
Moo tax mu décidé wàccee ko Màkka. Mais pourquoi Màkka? Parce que Màkka dafa isolé. Bu boobaa kenn du man ni li muy wax moom waa ji Seydina Mohamed da koo jàng ci dëkk bi fee, da koo xamee ci ñii, dafa làqatu ci ginnaaw làbbe yee, ndax foofa booba ay làbbe nekkul Màkka, xamuñu dara, ay sàmmkati gëléem a fa nekk yoo xam ne xamuñu dara.
Commerce ak bay ak
Commerce ak sàmm gëléem la ñu xam.
Macha Allah.
Yore ay jikko yu doy waar, amee jikko yu doy waar, nga xam ne dégguñu dara, ñu bari ci ñoom jànguñu, xamuñu dara, mënuñoo liir dara, mënuñoo liir seen tur. Màkka pour nga gisoon fa boobu ku mën a liir yombul ci jamono boobu. Bi fi yonent bi nekkee sax, ñu ci bari ci ñoom mokkaluñu alxuraan. Même saaba yi gën a kawe sax mokkaluñu alxuraan, parce que ñi ca jàng bariwul. Boo kon donc bu ko Yàlla génnee foofu, kenn du mën a wax ni kat ah, waa ji kat fii la juddoo, fee la yaroo, ci taatu fee ca la làbbee doon wax, fee moom la jël. La ñoom doon wax déedéet, du am. Waaye itamit foofu nag mooy ndeyi dëkk yi, mooy umul xura, mooy centre bi, mooy épicentre bi, ndax foofu la suuf njëkk a beññee suuf si. Foofu la ko Yàlla déplier, wala dama dat naaha, foofu la ko Yàlla déplier, mu génne ci biir suuf si.
Kon bu doon garab, foofu la saxee.
Waaw kay, bu doon garab Foofu la saxee nag, di tàllal, di def nii branche di génn ba mu nekk benn garab gu rëy.
Fa la saxee.
Après garab gi divisé wu, mooy commencé détacher les continents. Moom mooy la dérive des continents de Alfred Wegener. Donc mu kaasee ko, commencé damm ko nag, tojete tojet benn super continent boobu, mu des Màkka. Màkka nekk benn clou. Moo tax Màkka boo xoolee da gis ne benn ravin la, ay montagnes yu ko wër, maanaam fu ñu daaj la.
Xur la.
Xur la. Li tax mu nekk xur, xam nga montagne yi du ko wër. Li tax mu nekk xur, Parce que foofu pikk la, maanaam xeer woowu wenn xeer la wu jamu ba ci suufa suufa suuf. Fixé wu. Moo tax Màkka pour nga dégg fa tremblement de terre du yomb. Déedéet. Pour nga gis fa volcan du bare.
Te dañ daan wax en général ni kër yi, dëkk yi bëri ay xeer, fa la volcan di ëppee.
Te foofu bariwu ko. Pour nga dégg fa tsunami du yomb. Parce que zone bu stable la. Moo tax ni Yàlla dëkk bu wóor bi. Baladal amin. Nekkul ni dëkk bu wóor bi, baladal amin, nekkul ni parce que maanaam dëkk bi am na sécurité nii rek, waa Xuraysin respecté nañ leen, kenn du leen fëkk di jaay, kenn du leen nang. Déedéet, géologiquement dëkk bi dafa wóor.
Dëkk bi la.
Waaw, géologiquement dëkk bi ci boppam dafa garanti. Te fi mu Màkka fi mu nekk frontière les deux champs magnétiques la. Les deux champs magnétiques de la Terre. Bii nga xam ne moo jógee le nord ak le sud, Màkka frontière la. Moo tax boo fa nekkee du am influence yow les champs magnétiques. Les deux champs magnétiques de la Terre foofu la ñuy rassemblé woon nii, foofu la ñuy dajoo nii. Moo tax moo fa Màkka boo fa nekkee yeneen yëg-yëg ngay am. Souvent doo gaaw a sonn. Doo gaaw a tuur ndox. Doo mar naan trop, wala boo naanee da ngay mën a dem lu bare ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yu ciy xew yoo xam ne kenn mënul comprendre la.
Parce que ujaaj yi dañuy wax ni tànk bi ñu, bu ñu nekk ci xorum bi, li ñuy naan ci ndoxum zam-zam bi, mais du ñu tuur ndox. Doo bëgg a tuur ndox.
Doo ko bëgg a tuur ndox parce que dafa am yeneen influence, dafa am yeneen bénéfice biologique yoo xam ne boo nekkee Màkka da nga koy am. Ba pare nag Yàlla samp fa kaabaam, moo tax Yàlla génnee fa kaaba ga. Noonu sax samp fa kaaba, waaye génnee fa kaaba gi.
Génne ko fa.
Ndax kaaba gi ñëwul samp, dañ koo génnee ci biir suuf si, mu buxee ko taxaw, mooy kaaba wurus ga nag laay wax.
Bu njëkk ba.
Gu njëkk ga nga fa nekkoon.
D'origine ba.
D'origine ba nga fa nekkoon lu jiitu aadama, malaaka yi daan ko tawaaf pendant des millions d'années, aadama amul. Suuf si bi ko Yàlla defee bàyyiwu ko noonu, ay mbindeef yi dul jiib jeex jaar nañ fi. Xëy na yooyee daan nañ aj Maaka ci kaaba gi. Kaaba ak or ga. Bi mu demee ba nga xamante ni si jinne yi ñëw nañ ak jaan ya, jinne ak jaan yi fi nekkoon lu jiitu aadama, ñoom it daan nañ fa dem di fa aj Maaka. Bi leen fi Yàlla jëlee, Yàlla indi na fi ay malaaka, malaaka yi nekk fa di ko aj, di ko tawaaf guddeeg bëccëg, ba Yàlla ñëw indi fa aadama, aadama fekk fa kaaba googu, tawaaf ko, aj ko ay yoon yoon yoon, ba ci jamonoy tuufaanu Nuux, Yàlla soogu buddi kaaba ak or googu yóbbu ko asamaan. Yonent Yàlla Ibrahim nag bi mu dikkee la gasaat sulliwaat suuf si fi kaaba gi samp woon, moom la toppaat sulliwaat ko ba mu tolloog taayam, ba nga xam ne bu duggee ci biir day tolloog boppam, profondeur bi noonu la toll. Ismaïl indil ko ay xeer yu mel ni ay boosu gëléem, xeer yu jaune, mu koy teg ci biir, moom la def fondement bi di cimenté. Ismaïl di indi, Ibrahim di tabax, ñuy tabax ba mu fondement bi ñëw, ñu commencé teg brique di brique di brique ba mu génn ba tolloog seen jëmm ñoom ñaar, ñu yemale ko fa.
Fa lañ ko yemale.
Fo loolu mooy première kaaba bi ñu njëkk a tabax foofu. Donc kon donc loolu moo tax Yàlla yónni foofu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye avant muy ñëw ci àddina moom Seydina Muhammad, yaa ngi ni ma foofu la ñuy dellu ca leer ga.
Ok.
Fu mu démarré ci innal awalima wa ila bokk.
Wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami.
Allahu
Xam nga sama Cheikh Hadj ma loolu la wax.
Waaw kay.
Moom dafa ni bi Yàlla bëggee amal àdduna, ci la tibbe ci leeram, bind ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi, abana la feeñale. Min nuurihi, ci leeram. Xam nga lu apparaître bokkut ak lu ñu cuqati. Xam nga wolof day wax ay baat. Cuqati. Cuqati, waaw, boo ko defee ci dara loola manqué. Luqati.
Luqati.
Boo ko defee bàyyi fa pax.
Ma dëgg la, boo cuqatee mu manqué, soo luqatee Bàyyi fa pax.
bàyyi fa pax. Coppati boo ko defee dindi nga ca dara.
Dëgg la.
Moom nag Yàlla coppatiwul boppam, luqatiwul boppam, xàppatiwul boppam, xàllatiwul boppam. Non, foog ma jàngal la wolof.
Dëgg dëgg, yaa ngi moom, yaa ngi ca mag ñi moom.
Ah.
Xàllati.
Wolof dafa am yoo xam ne moom ay lépp benn bokk seeg sa morom.
Ndeysaan.
Xàllati, cuqati, coppati, ñàqati.
Ñàqati, waaw.
Est-ce que dégg nga?
Ñàqati wallaay.
Ah, ak yu bare des na yu bare yooyu ci loo ko def loolu jóge ci, te Yàlla du manqué te dolleekuwul, wàññikuwul. Moo tax Seydi Hadji Malick utiliser baatu feeñal. Abaana, c'est comme benn reflet. Lumière boo ne ko tay mu dal ci seetu bi, delloo ko fële, lumière bi dara manqué wu ci.
Xam nga lumière torche.
Boo dóoree, waaw.
Boo dóoree.
Dana leer fële te manqué wu.
Te dara manqué wu fi.
Kon fii la facce.
Fii la faccee. Kon donc da koo feeñal. Moo tax mu ne abaana min nuurihi, mu feeñal ci leeram leeru nubuwa. Donc lan la Yàlla njëkk a créé? Bëgg Yàlla.
Bëgg Yàlla.
Waaw. Fekk na boobu nag génne na ruux yonent bi, teg ko ne ruux gi di flotter, mu bàyyi ko lu yàgga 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 yàgg, lu nit xamul, teg ko ci ay place, trempé ko ci ay mbalka yoo xam ne leer la, di ko alimenté, waaye ruux gi xamagul bëgg Yàlla. Muy Ahmad, wala boog muy ki ñu wóolu, parce que nekkugul Ahmad. Ruux gi xamagul bëgg Yàlla, xamagul Yàlla, xamagul jaamu Yàlla, yëg na ni rek am na présence bu fi nekk. Yàlla indi nubuwa, nekk beneen leer bu mu branché, bu mu jam ci ruux yonent bi. Moo tax mu ne abaana min nuurihi nuuru nabi. Fan la ko def? Ala alami. Mooy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ruux gi soog a yëg bëgg Yàlla, xam ko, tàmbale jaamu Yàlla. Xam nga liy bëgg, li tax yonent bi ruuxam ñëw rek tàmbale jaamu Yàlla, dafa bëgg Yàlla.
Dafa bëgg Yàlla, dëgg la.
Foog loo bëggul, loo xamul, doo ko jaam. Il a fallu du temps, il faudra du temps pour Yàlla defal ko nag, piqûre ko, injecté ko application boobu nga xam ne mooy tax mu mën a bëgg Yàlla, moom ruux gi mën a sàbbal Yàlla, mën a xam boroomam ba mën ko jaamu.
Kon moo tax sa maam ni wa a'lama Allahu hadina nubuwatahu.
Waaw kay, gis nga ko.
Wa a'lama Allahu.
Wa a'lama Allahu.
Fa la ko xamale.
Da koo xamal, gis nga ko.
Wa a'lama Allahu hadina.
Wa a'lama Allahu, xamal na ko moom Yàlla. Mu ne kun la xamal, mun la haadina. Xam nga haadi la ko tuddee.
Wallaay ndeysaan.
Parce que mënagul a wax Muhammad, mënagul a wax Ahmad, parce que amagul. Est-ce que dégg nga Seydi Hadji Malick?
Ah kay, ah kay. Cettt.
Moom du wax n'importe quoi. Day wax mbir yi ni mu toll. Wax la ma Allahu Muhammad, waxu ko. Wax la ma Allahu Ahmad, waxu ko. Wax la ma Allahu haadi, parce que moo nekk le futur haadi. Léegi bi ñu ko joxee application bi tax mu mën a bëgg Yàlla, léegi nekk na haadi, mën na nekk un guide.
Ndeysaan.
Mën na orienter ruux yi, jëmale leen ci Yàlla, mën na leen a alimenter. Moo tax mu nekk haadi léegi.
Cettt.
Mooy premier grade bi yonent bi njëkk a am. Moo tax tur bi mag ci tur yonent bi mooy haadi.
Moo ci mag.
Moo ci mag.
Waaw.
Turu yonent bi bi ci mag mooy haadi. C'est un haadi. Wa allama Allahu, xamal na ko moom Yàlla. Nga ne ko kan? Mun la haadina, suñu guide. Lu mu ne lu mu ko xamal? Mu ne nubuwaam, mooy leer googu. Muy nubuwa bi, muy leer gi nga xam ne mooy tax mu mën a nekk haadi, mooy tax mu mën a bëgg Yàlla, mooy tax mu mën a jaamu Yàlla, mooy tax mu mën a xam Yàlla. Leer googu branché na ko ci ruuxu yonent bi, mu nekk haadi. Ñu ne ko boobu loolu kañ la? Mu ne booba wakaana aadamu bayna nafsi wa nasab.
Nasam boobu sax booleeguñ ndox meeg ban bi.
Déedéet.
Boobu ndox maa ngi ne ban ba kenn mooñu ko.
Waxul ndox ak ban de. Déedéet.
Kon lan la wax?
Ruux ak nafs. Wa kaana aadamu bayna nafsi Wa nasam.
wa nasam.
Wa nasam mooy ruux gu sell.
Nafs mooy bakkan bi.
Bi maanaam usul. Nasam mooy ruux gu sell, mooy ruux. Nafs mooy bakkan, mooy nafs ak ruux. Xam nga nit ñaar yooyu la. Nafs ak ruux.
Dëgg la.
Li tax nit bu tëddee di nelaw dootul yëg dara te deewul.
Day mel ni nekkatu.
Day nekkatu fi te deewul, te mi ngi dund. Bët yaa ngi ni xojj waaye du gis. Nopp yaa ngi ni xóot waaye du dégg. Bakkan yaa ngi ni fet, dara jotu ko, mais dara du ko xeeñ. Boo ko tegalee ñam ci tuñ yi du ko saf dara. Boo ko laalee du ko yëg, te deewul te amatul benn conscience. Pourquoi?
Lu tax?
Parce que nafs ba moo summeeku dem bàyyi fa ruux ga, moo tax deewul. Nafs boobu mooy li nga xam ne mooy interpréter ruux gi information yooyu, maanaam mooy tax ruux mën a gis, mën a ñam, mën a xeeñ, mën a dégg, parce que ruux moo koy def dëgg dëgg dëgg. Allahu yatawaffal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Man Yàlla maay jot nafsuk ñi nga xam ni dañoo dee ak ñi deewul moment yi ñuy nelaw. Moo tax waa ji nag li muy ñàkk yëg yëpp ci biir gént gi moom daraa nga koy xeeñ, mi ngi ñam di xam, mi ngi gis di gis, mi ngi xool di gis, mi ngi déglu di dégg, mi ngi sam guu, mën naa lekk ceeb xam la mu saf, lii dafa saf suukar ci biir gént gi, xam ni lii dafa wex xorom, di dégg ay son, di gis ay image, te ci dëggantaan fi mu ni xottu tëdd gisul yëgul.
Wallaay ndeysaan.
Te deewul. Ñu tudde ko nelaw.
Genn wàllu dee la. Ñaar yooyu nag moo nekk. Donc yonent bi nag, ruux googu bu aadama bi ñu ko defaree ak nafs bi, nee na ba ñuy jox loola, ba ñuy jox loola yonent bi, booba aadama ruuxam ak nafsam associé guñ ko.
Boole.
Boole guñ ko, parce que nafs bi dafay envelopper ruux gi, interpréter ko les informations yi tukkee à l'extérieur. Waaye ruux gi tamit ba tey moom nafs bi mooy interpréter jëmm ji information yi tukkee ci ruux. Moo tax nga mën xam-xam bi tukkee ci ruux, ci sa xol lay ñëw, nga yëg ko, soo ko indi sa xel. Parce que loolu mooy ni nga xamante ni si noonu lay fonctionner. Moo tax kon mu ne kon nag booba aadama bay na nafsi wa nasami, lu mu ci teg?
Mu ni wa fi aalami lmulki wal arwaaxu taabiatun.
Déedéet, tëb nga.
Wa alama allahu hadina nubuwatuhu.
Wa kaana aadamu Waaw.
bayna aadama bayna nafsi wa nasami. Inna al awalima.
Waaw kay.
Waaw, inna al awalima.
Waaw kay, léegi nag mi ngi lay bëgg a wax la matière, existence de la matière, muy l'univers. Mu ne innal xawaalima, naka univers yëpp, li aawa saafilaha, ak leneen la ko féete kaw. Parce que li tax mu wax loolu mooy loolu kenn mënu ko tudd. Xam nga, l'univers est fini ou l'univers est infini? Dañu am problème boobu léegi. Ñun xamuñu univers bi fu mu yem, xamuñu ndax am na jeex, am na boor, maanaam univers bi am na ay boor, rebord, foo xam ne da ngay dem ba univers bi jeex ba nga génn ko. Scientifique yi ba léegi dañuy douter est-ce que elle est finie, maanaam mooy am na limite, wala elle est infinie, mooy amul fu mu yem, l'expansion de l'univers continue. Ñenn ñi dañu fekk am na elle est finie parce que forcément, parce que dafa am fu mu déparé. Comme dafa départ ci lu ndaw di yaawee ko, mooy am na fu mu yem.
Waaw, lu am fu mu départ am na fu mu war a mën a yem.
Am na fu muy yem, mais wala am na fu mu yem, wala am na fu muy yem. Ñenn ñi dañ ne il est fini, mooy que am na fu muy yem, day yaawee ko benn instant, après day déchiré wu, disparaître totalement. Wa ilaa dafay yaaweeku yaaweeku ba si yàgg mu jekk-jekk mel ni manque boo peeralaat, mu peer delluwaat. Loolu ñuy wax le Big Rip, wala loolu la ñuy wax dans tout cas dans la théorie des cordes, mooy que l'univers dafay delluwaat comme ni ko Yàlla di waxee, dinañ dem bis bi ñuy taxañaat asamaan yi suuf yi comme ni ngay rouler ay téere. Mooy dafay delluwaat ni waat peeraat, delluwaat ci benn point bu ndaw. Wa ilaa iza samaun fatarat wa izal kawakibun tasarat, wala boog dafay yàwweeku ba ne tareet tas complètement, du arrêté. Mais elle est finie ou infinie? Elle est finie, am na fu mu yem. Boo génnee foofu dootul guddi, dootul bëccëg, parce que guddi dafa am masse peut-être, wala matière nga ko mën a tuddee, mais manifestation la, c'est une réalité. L'obscurité nekkul loo xam ne moo nekk ñu ñëw rek taal lampe. Yàlla dafa créer lëndëm. Dafa amoon leneen loo xam ne du ak lëndëm. Yàlla créer lëndëm, créer leer ci biir lëndëm googu. Xam nga da koy wax man Yàlla mi nga xam ne maa créer lëndëm gi ak leer gi.
Ko dafa am leneen lu amoon.
Waaw, lu dul lëndëm du leer.
Mu créer lëndëm, créer leer.
Bi muy yaawee univers ba mu da cooy dugal lëndëm, parce que lëndëm gi, lëndëm li tax mu am, am na lu Yàlla def ci biir particules yi, comme matière noire ni mu nekkee ci ñun mystère, xamuñu ko. Te xam nañu nekk na xam énergie noire ni mu nekkee mystère ci ñun, xamuñu ko, te xam nañu ne e nekk na. Noonu la lëndëm nekkee mystère bu ñu xamul, te lëndëm am na. Am na lu tax lëndëm am. Ce n'est pas absence de lumière, mais lëndëm ci boppam lu ñu créé. Xam nga li Yàlla wax ni wa samaa banaynaaha bi aydin wa innaa la muusi'uuna. Mun di déedéet ma yéen a antum ashaddu xalqan ami samaau bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duha wal arda ba'da zalika daaha axraja minha maha. Donc lan moo tax waxtasha laylaha, mu lëndëmal, waxtasha mu lëndëmal laylaha guddeem.
guddi gi,
Kon da ngay yëg ni kon ndekete ah lëndëmul woon, dañ ko lëndëmal.
Dañ ko lëndëmal, waaw, nga dëgg.
Est-ce que dégg nga de?
Noonu nga koy déggee.
Waaw kay, lu ñuy lëndëmal kay, bu fekkoon lëndëm rek moo fi mas nekk, dara amul. Kon Yàlla ci boppam ak lëndëm la.
Kon am na lu meloon.
Kon Yàlla ci boppam ak lëndëm la. Bu fekkoon ni dara nekkul, lëndëm moo nekk fépp, Yàlla ñëw xëy su xose almet teg, kon Yàlla ci boppam fi mu nekk lépp lëndëm la. Kon Yàlla ak lëndëm la.
Waaw, dëgg dëgg.
Te Yàlla dug lëndëm, dug leer.
Déedéet, déedéet.
Dug lëndëm, dug leer gi ngay tudd leeru leer gi nga xam du moom. Donc Yàlla dafa créer lëndëm, waxtasha laylaha wa axraja, mu génne, mu tijji duha bëccëgam. Bëccëg bi dafa am lu Yàlla décroché pour que lumière bi mën a déchirer l'obscurité, créer le jour. Li ñuy tuddee le jour, bëccëg amul, c'est des illusions. Déedéet, Ay caaxaan, benn torche lañ taal rek.
Bëccëg amul.
Bu ñu nekkoon ci néeg bi, néeg bi lëndëm, ma taal benn torche, nga ne nga tudd ni bëccëg am na. Est-ce que loolu bëccëg la?
Déedéet.
Waaw, léegi ñun univers bi yëpp dafa lëndëm, ay biddéew tàkk fi, indi leer, indi bëccëg, loolooy bëccëg bi de. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax, s'il te plaît?
Man kii dégg naa, waaye daf maa xaw a jaaxal.
Biddéew yi tàkk muy jant bi, suñu jant bi tàkk.
Moo leeral univers bi.
Moo ko jant bi bu fayoon, àddina bi yëpp day nekk lëndëm këriis. Lëndëm gu loo xam doo gisati sa loxo, mooy lëndëm gu tara tara tar mooy am. Weer wi dootul am lumière, day lëndëm këriis parce que lumière jant bi lay niite. Température yi day commencer chuter, di sedd ba mujj gi dëkk bi yëpp, àddina bi yëpp day nekk glace.
Ndax jant bi moo doon.
Moo koy chauffé. Gàncax gi dañuy commencer dee parce que dootuñu am photosynthèse bi. Oxygène bi day commencer di changer, carbone bi day commencer di bare. Lépp li mbindaafu yi, rab yi doon dund ak yëpp dañuy commencer di dee, dootuñu mën a dund parce que plante yi dañuy dee. Nit ñi dañuy mujj dee, seddaay bi day yegg à l'extrême. Bu jant bi jekki jugoon ne kamaj fay, bëccëg amatul, léegi lëndëm rek moom éternellement.
Du baax.
Kon jant bi du bëccëg. Lampe bu ñu taal ci biir néeg bu lëndëm la rek. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax a baax.
Waaw kay, lampe bu ñu taal bëccëg, vrai bëccëg day nekk ni du jant, du weer, du dara, dafa nekk nii rek, amul cause. De tant que am na luy causé bëccëg rek, loolu bu fi jógee bëccëg amatul.
Moo tax daf lay jaaxal fan la Yàlla di taxañ lëndëm gi denc ko fa, après mu indiwaat bëccëg bi.
Tuliju layla fi nahaar, xam nga loolu wëlbatiku la. Da nee naa la damaa teg nii benn pomme fii, néeg fii, néeg bi yëpp dafa lëndëm këriis ba kenn gisatul dara, ma ak yow. Ma teg benn pomme ci taabal ji. Yow nga jekki-jekki ni tàyyi benn torche niit pomme bi.
Ma seen ko.
Nga gis ko. Wet gi féete ci yow ci pomme bi day leer, waaye wet gi wan ginnaaw pomme bi fii day ne lëndëm. Loolu mooy guddeeg bëccëg. Léegi nag pomme bi su ma ko wari ngee, li nekkoon ci guddi gi ñëw ci bëccëg gi, li nekkoon ci bëccëg bi dem ci lëndëm gi. Moo tax Yàlla ni tuliju layla fi nahaara wa tuliju nahaara fi layli.
Mais kon su ma la déggee bu baax, professeur, mooy kon torche bi mën naa bañ a fay sax.
Waaw. Kon torche bi, non, torche bi du fay, jant bi du fay di.
Kon
moo tax yow waxtu bi ngay nekk ci guddi, ñeneen nekk ci bëccëg.
Ah, loolu laa bëgg wax kay.
Ndax ñun dañoo dëkk wër pomme bi, maanaam ci kaw pomme bi lañ dëkk nii, capp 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 wër ko. Ñun nit ñi noonu lañ ci dëkkee, waa Amérique fii, waa Sénégal boor bi, waa Washington côté bële, waa nangam nangam, waa Burkina Faso. Léegi nag Yàlla ñëpp bëgg, Yàlla bëgg ñëpp di am guddi di am bëccëg, muy warangi pomme bi. Bu ko defee yéen bu ngeen ayee am bëccëg, après yéen ngeen dem guddi, ñële ñëw bëccëg, ñoom ñee ñoom nekk timis, ñii ñoom nekk fajar, ñii ñoom nekk ci bëccëg, ñii ñoom nekk ci guddi. Pomme bi warang ko rek. Loolu mooy suuf si ni muy tourné ci vitesse su 1600 kilomètres à l'heure, vitesse boobu lay tourné suuf si.
Tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin.
Tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin.
Moo mën a bind.
Wallahi.
Jalla wa ala.
Donc torche boobu tàkk di jant boobu moo fi indi bëccëg, kon bëccëg amul. Est-ce que dégg nga ma?
Waaw, dégg naa la bu baax léegi.
Ok, merci. Kon bëccëg amul, guddi amul, dañ leen a créé, ñaari mbir la yu Yàlla créé teg ko. Bu ñu génnoon nag alam bi, dañuy dem foo xam léegi du foofa, du bëccëg du guddi, ndax biddéew tàkku fa, lëndëmul, leerul, du ñu xam lu mu doon, mënuñu ko expliquer. Parce que ñun naa ne nature yooyu lañ xam. Loolu boobaa lu ñu mënut a wax lay doon. Léegi nag la fa nekk loola nit munu ko tudd, munu ko melal. Moo tax Seydi Hadji Malick ne ak la ko féete kaw. Inna al awalima aliha wa saafilaha ashiatu.
aliha wa saafilaha
Loolu yëpp mi ngi jógee ci benn particule bu ndaw. Maanaam univers bi yëpp, expansion de l'univers bi yëpp mi ngi déparé ci benn particule bu tuuti bu toll ni tarfatal ayni, bu toll ni je veux dire kii, maanaam bu toll ni atome wala moo gën a tuuti atome.
Comme pepp suuf rek. Wala lu gën a tuuti.
Waaw kay, pepp suuf moo gën, parce que bët mënu ko gis. Waaye loola mi ngi tàng jër, fees dell, dense dense, diis, maanaam lu ñu tànc la di ko tànc ba mu diis, ba diisaay ba jéggi day wa. Alam bi yëpp ni mu diisee ma nga nekk ci particule bu ndaw boobu. Ay milliards yi, xam nga lu bët mënut a gis ba pare diis ay milliards yi milliards yi tonnes. Noonu la mel. Loolu la Seydi Hadji Malick wax ni la moom lépp fa la départ. Inna al awalima aliya wa safilaha ashiatun talahat min afdalil nasami.
Ndeysaan. Léegi nag mu doog la indi nag fi aalamil mulk.
Non, uyunul arwaax.
Uyunul arwaax, d'accord. Mais professeur, yow dafa mel ni da nga.
Damaa xam dara ci xilaas. Man kay ñoom Hadji Malick Dieng ak ñoom ci laay déglu, déedéet.
Parce que man mi koy tari chaque jour.
Mooy yéen, man gars yi laay déglu de. Ñoom Jabel ak ñoom Hadji Malick Dieng ak.
Kon léegi uyunul arwaax.
Uyunal arwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahu l jinsul axla mahdunul sutum.
Mu ne uyuunul arwaaxi. Léegi mi ngi wax ci ruux ak yonent bi. Laa ilaaha illallah. Source ruux yépp, source ruuxu nit ñëpp, seen ruux.
Ci moom la bal.
Ci moom la jógee, moo leen meññi, moo leen jur, moo leen fàcc. Ci cañeeram la ruux yëpp juddu. Moo tax mu ne uyuunul arwaaxi min nuuril hudan. Gis nga ba léegi. Haadi.
Waaw, haadi, wallaay, ba léegi hudan.
Parce que ba léegi nekkagul Ahmad, nekkagul Muhammad, amagul grade yooyu. Ahmad, Muhammad, amagu ko.
Ma ngi ci haadi.
Seydi Hadji Malick xam ne moo tax mu des ca haadi ga rek ba léegi. Min nuuril hudan ba jasad fa innahul jinsu.
Ala.
Kay, léegi mi ngi lay wax nag ni la mooy mbellum cosaan yi. Mooy l'horizon supérieur, mooy le début, tàmbali univers bi yëpp mi ngi jóge ci leeru yonent boobu. Fa innahul jinsu axla mahdunul sutumi. Moom mooy mbellum cosaan yi, mooy l'horizon supérieur.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Waaw.
Ah, parce que loolu univers bi dafa départ ci benn atome bu ñuy wax, bon, une singularité, c'est compliqué, waaye c'est le point zéro, c'est l'atome primitif bi nga xamante ni si moom moo def benn inflation. Inflation mi ngi mel ne manque boo ëff fëf mu yeewu, mu newi, comme newi newi. Mu def benn inflation, après 300 000 ans mu am mu gigantesque. Waaye particule bu ndaw boobu, diisaay ba ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards yi à l'infini de tonnes la. Moom moo jekki-jekki ni tel. Loolu la ñuy tuddee le Big Bang. Moo tax mu wax la ni la man ndax ñoom yéefar yi xamuñu ni anil samaawaati wal ardi kaanat ratqan fa fatahnaahumaa.
Wallaay ndeysaan.
Fatx, tijji la wax.
Waaw.
Est-ce que dégg nga?
Wallaay ndeysaan.
Dafa tëju woon.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax du explosion, du explosion comme ni ko nit ñi di fooge, parce que dafay créer benn désordre.
Ndeysaan.
Mais c'est un entropie. Un entropie moom la def. Moo tax Yàlla fatx la wax, tijji. Maanaam luy organisation la ba pare, lu ñu organiser. Léegi dañ ko tijji mu yaaweeku. Xam nga di nga gis wantaay yoo xam ni dañ koy def nii rek mu tëju.
Te jigéen ñi ëpp lu ñu ko yor.
Yoon boo ne ko nii dañ ko tijjee, dañ naan ko far mu taaweeku, nga gis mu lépp rafet. Dessin yi nekk ci feeñ, dañ ko organiser ba pare programmer ko.
Dëgg la.
Dajale ko.
Dëgg la, dëgg la.
Donc yow benn inflation nga def rek.
Mu far ubbeeku.
Mu far tijjeeku.
Nga fàcc.
Moo tax univers bi mel ni lu yaawee ko, mais ci ordre. Loolu la ñuy wax l'entropie. Dans la théorie, ñi nga xam ne dañuy jàng la thermodynamique xam nañ ce que c'est que l'entropie.
Ndeysaan.
Dafay étendre ci benn ordre vers le désordre, ñoom loolu la ñu koy tuddee. Mais en réalité, l'univers, l'entropie de l'univers jëmul vers le désordre, mais dans une organisation. Maanaam dafa expansion bi dafa ànd ak benn organisation, ce qui veut dire que ni c'était bien programmé. Nekkul loo xam ni dafa par hasard la toj rek, suuf si ke jaar fi, bidéew yi jaar fa lay, déedéet, am na cause boo xam ni daf ko organiser. Moo tax Yàlla wax fatx. Moo tax Seydi Hadji Malick nag wax la loolu bi mu defee noonu, bi mu particule bu ndaw boobu. Bi mu tàmbalee di dem di dem di fat fati di fati nar a fay, ndax dafa am lu ci manqué, dafa naroon seddaat. Boobu ay milliards de degrés la. Particule bu tuuti boobu nga xam ne mu sa bët mënu ko gis. Mi ngi nekkoon ci température 10 puissance 23 43 degrés, 10 puissance 43 degrés Celsius, maanaam des milliards de milliards de milliards de milliards de degrés. Tàngaay woowu la. Xam nga noyau jant bi 15 millions de degrés la. 15 millions de degrés. Loolu nit mënu ko imaginer.
Wax dëgg Yàlla.
15 millions de degrés.
Te ñu xoolal rek bu xawee kii ni ñu koy yëgee ñun.
Déedéet, yow fi gën a sedd ci jant bi 6500 degrés Celsius la, 6500 degrés. Weñ gu bax ba seey ba nekk ndox ba ñeer, 3700 degrés la. Weñ bu baxee ba nekk ndox, 2500 degrés la. Ndox bu baxee bay bax, 100 degrés la. 100 degrés donc moom nga laal noonu moo lay lakk, mooy ndox mi bax noonu.
La ilaha illallah.
Dégg 100 degrés la loolu.
Moo lakk.
Du dara, 100 ak 15 millions, gis nga différence bi?
La ilaha illallah.
Waaye léegi kon 15 millions degrés, noo koy imaginer dans ta tête?
Non, loolu mënoo ko imaginer.
Avec des pressions incroyables, maanaam tànc ba fa tànc et bu fa nit duggoon, nit waxuma sax nit, leneen loo fa mën a dugal da koy écraser. Maanaam almet, boîte almet moo lay gën a rëy, da lay def nii trrr ba yow yaay gën a tuuti.
Da koy mboxoñe.
Peru kurus.
Da koy mboxoñe.
Da lay moxoñe, tànc la, tànc la ba nga tuuti ba ndaw.
Alaaj Alaaj del wax da koy mboxoñe.
ndax pression yooyu. Da koy moxoñee, dégg nga?
Da koy mboxoñe.
Affaire bi nar a seddaat, nar a fay.
Mu jekki-jekki rek am lu ne jëweet ñëw ni ci biir bul ba cabax.
Dugg ca biir.
Dugg ca biir, jox ko énergie bi mu manqué woon, mu daal di daat ni nag dundaat, daal di yaaweeku. Moom la ñuy wax boson de Higgs wala la particule de Dieu. En tout cas ñoom scientifique yi ñoo ko tuddee la particule de Dieu. Moom la Seydi Hadji Malick di la wax nag la particule de Dieu noonu ci law lam yalux fi fadaa il kawni tabxal bariyati fi zalma yallahu.
talaatu
Law lam yalux, budul woon ak dugal gi mu dugal leeru yonent bi ci biir kawnu bi, muy atome boobu, kon univers bi dafay refroidiraat, dellu dans l'obscurité. Dégg nga?
Waaw.
Law lam yalux fi fadaa il kawni, kon kenn waxatu ko.
Ca njool faama.
Donc noonu la ko Yàlla defee, moo tax mu wax loolu: wa xalqul axlaaqi.
Baxsul anbiyaa yi.
Baxsul anbiyaa yi.
Li zuhurihi.
Wa xalqul axlaaqi, naka binduk mbindeef yépp. Xam nga foofu waxul mbindeefuk nit ñi, wax na la ruux yi ni ñu juddoo ci yonent bi, waaye création bi yépp ci boppam, bind gi Yàlla bind lépp, appareil bi ko bind lépp mi ngi jóge ci yonent bi. Li bind ruux yi, li bind univers bi, asamaan si, biddéew yi, suuf si ak ruux yi ak nit ñi ak rab yi, lépp mi ngi balle ci ruuxu yonent bi. Moo tax mu ne wa xalqul axlaaqi baxsul anbiyaa yi li zuxuurihi, ndawtal la, njiit laay la ci moom, muxaddimatun fa axlamu, na nga xam loolu yow mbokk.
Faalam wala tënn Ndeysaan.
Te nag bul dengi dengi. Bul dengi dengi.
Waaw.
Kon noonu la Yàlla tàmbalee ruux yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu mu ca dolli?
Léegi yaa ngi fi aalami mulki wal arwaaxu taabiatun.
Waaw kay, fii.
Ruuxi Boobu sax moo jiitu.
wal jismi. Kay, waaw kay.
Fi aalami mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jismi.
Jismi.
Hada gaayatul karami.
Jërëjëf.
Sallallahu
Fi aalamil mulki, ci espace boobu ñuy wax al mulk, la royauté. Foofu la ruux gi nekkoon, fa la jógee. Ak ruux yépp fa lañ ko toppee, sa lañ toppee ruux ak yonent bi, mu fa la leen créé, maanaam fa la leen cosaanale, fa la leen juddoole. Li ruuxi wal jism, donc la matière mi ngi bëgg a ñëw léegi. Jism boobu bu ko firee jëmm, mais c'est la matière, parce que nit matière la. Li composé nit mooy li composé l'étoile. Waaw, li nekk ci nit lépp maanaam mi ngi ci biddéew yi. Li defar nit yépp ci biddéew yi la jógee. Suuf si, xeer, weñ, ndox, garab, magnésium, calcium, zinc, fer, nickel, hydrogène, oxygène, hélium, bépp élément boo xam lépp mi ngi jóge ci le noyau des étoiles à partir de l'hydrogène. Kon c'est la matière. Nit li ko composé yooyu la: soufre, ammoniac, carbone, oxygène, yépp mi ngi cosaanoo ci biddéew yi. Li composé xar, composé mbaam xuux, moo la composé.
Loolu de kéemaan la dëgg dëgg.
Waaw, li composé xar mi, composé mbaam xuux, moo la composé. Léegi différence yi mooy parfois nga bare li lii, moom mu néew la lële, yow nga bare la lee, moom mu néew la lee, yooyu rek moo ciy différé, mais ñoo bokk.
D'accord, xam naa sax foofu laay potoxlu.
Waaw.
Am lu ma la laaj.
Waaw.
Ci wàllu nit ak biddiw, nit ak rawxaan, nit ak tabia. Ñett yi lan moo leen tàqale? Génnu ma nag, parce que li nga wax ci biddiw moo tax sama xel ñëw ci loolu.
Waaw.
Nit ak biddiw, lan mooy nit ki dafa am biddiwam, rawxaanam ak tabiaam. Loolu nan nga ma ko mën a leerale, leeral ko ñuy seetaan Alkawn?
Waaw, léegi xam naa nag damay bañ gaa yi mere ñu de, parce que ñu ñëw ba fii rek jekk rek dagg rek dugg ci leneen.
Non, doo génn, da ngay dugg si waat, parce que fi nga toll ci biddiw moo tax ma
Voilà. Voilà. Ah, xam nga loolu lu compliqué la pour nit wax la ci lu précise, te loolu laay bañ, bugguma ci wax loo xam ne du certitude.
D'accord.
Te amul benn mbindeef bu ko maîtriser, comprendre ko à 100%. Mën nga cee def lu nekk nag, mën nga cee seet gis, mën nga cee wax, mën nga cee def ñaan, mais taxul nga maîtriser ko à 100%. Mystère bi nekk ci loolu mooy que Yàlla moo bind univers bi, bind ay biddéew, ñun ñu nekk ci benn tàgg boo xam ne ay tàggu biddéew la, moom la ñuy wax les sphères célestes. Mu nekk 88 constellations. Constellation mooy des groupes d'étoiles. Wa samaa'i zaatil buruj wal yawmil maw'ud. Constellation mooy des groupes d'étoiles.
88 constellations. Mais suñu système solaire, fi mu toll ci biir tàgg bi di voyage yi di traversé, dafa toll ci benn instant xam dafa sor benn anneau de 12 constellations. Moom la ñuy wax anneau yooyu ay 12 constellations, maanaam 12 groupes d'étoiles la yu def nii, bi def nii, bi def nii, mel comme cercle mbege. Yow am lu ñëw di traversé cercle gi nii, jaar ci digg cercle bi. Est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax?
Ah kay.
Bën bëni cercle bi, cercle mbege gi, bu ci nekk ay groupe biddéew la yu ko tiim. Léegi nag yow am picc mu naaw war a jaar ci biir mbege bi noonu, ci digg bi di ko traversé. Moment bi mu koy traversé, moment boobu, ba ñu bindee aadama ba tey jàll gu ñu mbege gi. Lu jiitu aadama ay junni junni at ba léegi jàll gu ñu mbege gi.
Traversé guñ.
Moo tax biddéew yooyu ngay gis toujours, même biddéew yi yow aadama doon gis, ñu nit moom la ñuy gis ba léegi, même biddéew yi, parce que ba léegi ñu ngi traversé foofu te jàll guñ ko. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Kon biddiw yi maam Adama daan gis.
Ñun ñii moom la ñuy gis ba léegi, parce que maanaam instant bi ngay traversé, bi muy jaar ci suuf ci biir mbege gi, biddéew yi tiim ko noonu. Comme ni ma la ko waxee. Jant bi mi ngi koy traversé di dem boobu ba léegi jàllagul diggante mbege gu ndaw googu, jàllagu ko, te vitesse bi mu koy traversé 720 000 kilomètres à l'heure wala 120 000 kilomètres à l'heure. Est-ce que dégg nga wax yi? Baarakallaahu. Dafa mel dañuy gars yi pare.
Oh, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Kon da ngay jàpp fi ñu jam.
Waaw.
Yaa ngi toll ci fi aalamil mulk wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jism hada gaayatul karam. Yaa ngi woon ci.
Waaw, ruux gi, création bi, ni mu juddoo, ni mu dikkee, ak aalam bi ci boppam ni mu cosaanoo.